Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy safoo ak a baaxoo di bàyyi xel Pape Niang, rawatina association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. May am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool jàkkaarloo waat ak yéen ci vidéo sociale yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def. Ñi nga xamante ni mënuñu déplacé wu, ndax waxoon naa leen ni sama oto dafa panne moteur, wax dëgg Yàlla. Waaye ñi nga xamante ni ñooy suivre suma statut collecté woon nañ ba jàppale woon ma ci lu tolloog 350 000 yi nga xamante ni moom mooy dépanner oto bi. Waaye bi nga xamante ni defar nañ moteur boobu ba pare, oto bi dafa am fi mu toll nii jafe-jafe courant. Moo tax déplacement yu bari yu ñu mënoon mënatuñ ko, lu bari bari gisatul leen daanaka vidéo sociale yu bari ñu koy dugal, dara waralu ko lu dul moyen de déplacement la ñu amul. Oto bi panne na, donte ni changé nañ moteur bi, mu am jafe-jafe courant. Xam naa du ñàkk ci bonne volonté yi ñoo xamante ni dinañ bàyyi xel Pape Niang pour mën ci jàpp ba ñu mën a régler situation boobu noonu, ba mën a delluwaat sur le terrain. Di jaajëfal bu baax a baax waa groupe Def Te Yàlla Rek Tax nekk foofu ca Michigan. Jamono bii ñu collecté woon, wax dëgg Yàlla, lu tolloog 160 000 francs, yónnee ma ko, jàppale ma ko. Waaye xam ngeen ni Pape Niang dafa yor kër, te wax dëgg Yàlla mënul taxawu oto bi bàyyi këram. Te bu fekkente ni oto bi ñëwul rek, daanaka du ñu mën a liggéey liggéey bi nga xamante ni moom la ñu warloo ak jaami Yàlla yi. Te ñi nga xamante ni ñoo ciy faral di jàpp, buñ gisul liggéey bi duñ ñu mën a jàppale. Wax dëgg Yàlla, loolee sabab ñu jamono bii nag ñu toll ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mu ne su koo wax ku Yàlla bind. Waaye nag dañuy sant Yàlla, xam ni suñu borom moom mooy jël ay nattoom, te jaam bu ko neex la koy teg. Ñu sant Yàlla bu baax a baax te gërëm ko, te xam ne liggéey bii buñ koy def, dañ koy def ak fierté, waaye du liggéey boo xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ñuy féete fépp fi mu ñu war a féete, wax dëgg Yàlla, ndax dafa am ay bonne volonté yoo xamante ni ñooy faral di bàyyi xel Pape Niang, di jël seenu ñaq di ko jàppale ci këram. Waaye fan yi kenn ci ñoom nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar. Loolee tax Pape Niang jamono bii nii moom it bu kaw ko nekkee ci ay jafe-jafe, Pape Niang mën naa nekk ci ay jafe-jafe. Waaye nag ñu jël lépp sante ko Yàlla, jàpp ni rek ami internet yi duñ ñu seetaan tey, dinañ ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ay jamono ci ginnaaw dugaloon nañ fi kaawu Serigne Fallou. Serigne Fallou, kan mooy Serigne Fallou? Mooy xale bi nga xamante ni dafa amee woon bopp bi nga xamante ni day metti, bopp bi neew wi ba toll ci niveau boo xamante ni neexul sax romb te dimbali woo ko te Yàlla rekk tax. Kan mooy Serigne Fallou? Nañu leen bàyyi ngeen seetaan kan mooy Serigne Fallou te ñëwaat. Lii lépp nooy boo leen gisee, allahu akbar, gis ngeen ko, yëpp dafa nooy ba noppi ànd ak mettit woo xam ni fu ko waay natt rek weesu na ko. Xam naa ni sax day xale bi Bambey la jógee, waaye man lii ma gis ci moom nii metti na lool. Ñoo ko ànd gisandoo muy Serigne Fallou. Wax dëgg Yàlla, bopp bi noonu mu toll weesu na metti, xale bi mënut a def dara lu dul ay jooy. Te sax am na lu bari loo xamante ni seetlu wuñ ko woon ci xale bi, te mi ngi woon ci xale bi. Xam naa Baye As mi nga xamante ni moom lañ jëloon liggéey bi jébbal ko ko, moom dinañu ci indil ay leeral. Wax dëgg Yàlla, di lancé waat appel famille yi nga xamante ni ñoom ñoo am ay doom yu am feebar, nañuy gën a bàyyi xel seenu njaboot. Tekkiwul ne am naa doom, Yàlla teg na ko nattu rek, moom xale bi moom moo sabab nattu bi. Déedéet, Yàlla suñu borom mooy tege nattu. Bëri na ci famille yoo xamante ni ay parents yoo xamante ni dañoo dégager seen responsabilité. Ku mel ni Serigne Fallou mii, wax dëgg Yàlla, ba ñu ko dalee taxawu ak léegi amul benn yoon buñ teg bëtam ki nga xamante ni mooy waajuram, lu dul benn yoon boo xamante ni wala ñaari yoon yoo xamante ni Baye As daje na ak moom hôpital. Te bu fekkente ni nit ñi dañ lay dimbali ci sa doom, yow war ngaa mën a jóg yëkkati saw ñaq di ko ci def, ndax ndimbal la ca fekk loxol borom. Waaye yow ñi nga xamante ni ñooy collecteurs yi nekk ci réseaux sociaux yi di woote ci ndimbal, luñ leen jàppalee mu bëri mu néew, yow ci sa wàllu bopp, yow mi nga xamante ni yaa jur xale bi, yow daf laa war te du la wàcc mukk.
Lépp luy responsabilité xale bi, waaye xale bi bañ ko tegee loxoog léegi teguñu bët benn yoon. Way juróom bu jigéen, way juróom bu góor, taxawaay bi nga xamante ni moom la war a taxawu doomam taxawu ko ci benn yoon, lu dul di lijjanti ay këyit loo xamante ni mën na caa am dara. Loolu noonu taxul jóg nit ñi. Nit ñi li leen tax a jóg mooy xale bi. Bu fekkonte ni xale bi ndeysaan, dégg ngeen ko ci xale bi mooy jooy noonu, muy Serigne Fallou di yëg aw mettit woo xamante ni fu ko waay takk rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla, damay wax ni ki nga xamante ni mooy wayjuru xale bi wala yeneen wayjuru xale yoo xamante ni seen doom Yàlla teg na ko nattu, ñoom war nañ ci mën a am taxawaay boo xamante ni dina wuuteeg lool taxawaay bi nga xamante ni moom la collecteur yi di taxaw. Ndax ki nga xamante ni mi ngi lay dimbali sa doom di déplacé wu bis bu Yàlla sàkk di dem hôpital, même soo àndul ak moom war na saabu gestoo di la gis ci wetam. Wax dëgg Yàlla, waaye nag taxawaay bi ci war gis nañ ni taxawuñ ko ci. Waaye àdduna moom lu waay def sa bopp, ñun Fallou moo ñu ñor, wér gu yaramu Fallou moo ñu ñor, te xam nañ ni Fallou fañ ko fekkoon buñ ko fa bàyyi woon maare day taale mën na caa am. Waaye di sant bu baax ak a jaajëfal Baye Assane mi nga xamante ni moom lañ teg kaa bi ci loxoom boobu ba léegi tàyyiwu ci benn yoon, day jël sax li nga xamante ni jox nañ ko ko lépp def na ko ci ba mu jeex tàkk, waaye di def ba def ci ñaq boppam. Wax dëgg Yàlla, loolee sabab tey teewaayam fii ak ki nga xamante ni mooy Sëñ Fallou. Di leen wax ni dañ leen di bàyyi ngeen seetaan li nga xamante ni moom mooy papier ordonnance yi nga xamante ni jot nañ ko def, ay scanner lu jëm ci wàllu bopp bi. Ba fi mu toll nii sax tàmbali nañ traitement bi. Dañoo amoon njort ni dinañ ko defal opération, waaye Yàlla dimbali nañu defaluñ ko opération. Waaye ñu ngi def altine bu Yàlla sàkk Serigne Fallou ànd ak Baye As ak maamam ju gore ji dem ca hôpital ba ñu vidé bopp bi. Jot nañ ci vidé ay litres deret yu baree baree bari. Dañuy bàyyi ak Baye As kàddu gi mu daal di ñuy wax début traitement ba fii ñu toll nii lan la ci mën a wax ñi nga xamante ni mooy ami internet yi. Baye As, ami internet yaa ngi noonu.
Waaw, ñoo ngi siyaar ñëpp di am mbégte di jaajëfal wax dëgg Yàlla yow mii nga xamante ne tey yow la liggéey bi tege ci sa loxo, nga jël kaab yi ne bëgg naa ngeen di ko gunge hôpital di ko jàppale ngir ndam li nga xamante ne yàgg nañ koo am ñu amaat ko ci. Tey bi mu demee nii nga jëloon Fallou teg ko ci sunu loxo, ñuy ànd ak moom boobu ba léegi. Traitement yi wax dëgg Yàlla nekk loo xamante ne nii ñun dafa dem sax ba mujj gi dafa dépassé, ndax façon analyse bu ne def nañ ko, scanner bu def nañ ko. Saa bu ñëwee ba yaakaar ne tey lañ war a commencé vidage bi, ñu ne dafa am beneen analyse bu ngeen war a def. Dem naa maanaam ci biir fan rek dem nañ fa ci ñetti pàcc yu bokkul. Am na ci boo xam ne sax bi muy dem man yëguma ko, dama jékki-jékki rek ñu woo ma ci fajar gi ne ma sa waay am na feneen fuñ ko yóbbuwaat, foofu tamit ay analyse dafa doon def yi. Ba Yàlla def jamono bi commencé nañu laal bopp bi comme ni nga ko waxee. Premier jour bi rek waa ji nee na ma six sachets vidé na ko ci bopp bi. Nga xamante ne jour boobu sax man bi mu ko waxee xoolaat naa bopp Fallou bi, affaire bi jaaxal ma trop, lu toll noonu six sachets jóge ci.
Six ballons daal.
Waaw, ay ballon yoo xam ne da koo vidé génne ko. Ne ma nag mënuñu génneendoo lépp. Li tax mënuñu génneendoo lépp xaj na wàllu këyit, wàllu xaalis dina ci bokk, waaye tamit nee na ma buñ koy vidé dañuy vidé par ndànk. Chaque jour bu ñëwee dañuy vidé, maanaam chaque lundi bàyyi ko mu dem. Li ci gën a garaaw mooy bu ñu vidé ba pare dañ koy may deret, ndax nee na ma deret bi ñuy dindee ci bopp bi ci yaram bi lay jóge, te kon bu ñuy vidé te duñ ko may deret day indi problème. Buñ vidé ndoo bopp bi yëpp it moom maara day taal du jóg. Léegi nag looloo waral ñuy def étape par étape. Jamono boobu nag ba léegi chaque jour bu ñu demee hôpital yow mii laay woo ne la diw na ma dugalal nangam, muy fi ñu bàyyi transfert yi ñëwoon. Ba jamono bii bi ma la mujjee woo xam nga ne la fa nekkoon jeex na. Lu toll ci 362 700 et quelques lañ ci def ci wàllu analyse yeeg vidage bopp bi nga xam ne chaque jour bu ñu ko waree vider dañuy jënd ordonnance, may deret bi dañuy joxe xaalis. Looloo indi tey wax dëgg Yàlla bi ñu demee ba toll fi man na comme Fallou toll nañ fii te it affaire bi jeexagul, ndax médecin bi wax na ma ci làmmiñam un jour ne ma yow da ngaa yaakaar ne da ngay ñëw rek kii ñu vidé bopp bi nga dem sa yoon. Ma ne ko ah, mu ne ma demeewul noonu di kii mën na durer 2 et 3 mois di dem ak a ñëw ñuy dindi par ndànk ba baa muy jeex. Loolu nag bi ma ko waxee ci laa xam ne kon kat wax dëgg Yàlla war nañu jógaat kon ñëw fii nga dimbalewaat ñu defalaat ko vidéo comme ni nga ko defee woon ngir jaami Yàlla yi gën cee jàppaat. Ndax xaj na Fallou léegi lay toog nii sax benn 2 3 minutes du def benn bruit, mais man toog nañ fi hôpital sax mu def ay geste boo xam damaa jug dem parce que dafa jàpp baaraam bi màtt ko ba gëmm, boo dindee baaraam bi mu jooy.
Te booba ndekete mitit lay yëg, ndax maa ngi lay wax ne la am na ay jamono teg nga sa loxo ci bopp bi te deful dara, mais dem nañ ba hôpital boo laalee bopp bi mu réactionné, def réaction boo xam da nga xam ne kii bopp bi day metti. Wax dëgg Yàlla loolu nag Yàlla dimbale na bi ñu amee ñaari guidage yi xaw na tane. Ba léegi am na ordonnance boo xam saa bu jeexee dañ koy jënd, mooy sirop bi muy naan di tee bopp bi di metti même bu demul hôpital. Loolu daal moo waral tey ñu ñëwaat fii, teewaat fii ngir jaami Yàlla yi jàppaat ci.
Ngir jaami Yàlla yi jàppaat ci mooy kàddu yi nga xamante ni Baye Assane rotal na ko, moom mi nga xamante ni moom lañ jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Wax dëgg Yàlla mu ciy def liggéey bu ama am solo. Boobu ba léegi bàyyiwul benn yoon malade bi, saa bu waree dem hôpital moom moo koy accompagner. Lii moo tax ñuy jël suñu numéro tey ki nga xamante ni moom mooy waajuru xale bi wala ñeneen ñi nga xamante ni ay waajuru xale lañ. Wax dëgg Yàlla tey bu ñu jëlee seen numéro dugal ko ci réseaux sociaux yi, bonne volonté yi di leen jàppale, amaana sax taxawaay bi ñu war a taxawu njaboot gi, taxawaay bi ñu war a taxawu xale bi, amaana ñoom duñ ko def. Amuñu sax jotu réagir ci cas bi pour taxawu doomam, parce que tey bu fekkente ne yow ñu ngi lay dimbali te ñi lay dimbali ñoom dañ leen di dimbali rek pour ñu mën laa dimbali, noonu laa ko mën a waxee, parce que ñun ay collecteur lañ, dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di dajaleel nit ñi xaalis li ñuy jox, ñu daal di koy def ci malade bi ba mu jeex. Bu jeexee ñu demaat sàkk waat ndimbal ngir ñu dimbali leen te Yàlla tax. Tey ki nga xamante ni moo ci war a def bu ci defatul, tey bu fekkente nit ñaa ngi ko ciy defal, fu ñu gestoo war nañ koo gis. Waaye tey gis naa ni Sénégal daal bu la Yàlla bindee nga am malformation, néew na ci nit ñi ñoo xamante ni taxawaay bi ci war dëgg dañ koy def. Waaye ñi lay dimbali dofuñu, yow mi ñuy dimbali boo jàppee ni ñi lay dimbali dañoo dof, bu boobaa yow yaay dof bi, su boobaa yow nag yaa war a xoolaat sa bopp. Loolu dal nañu ci cas yu baree bari, looloo tax ñu jël suñu engagement fi mu toll nii dootuñu bàyyi benn cas ak kenn, xanaa mu doon cas boo xamante ni sori nañu lool te mënuñoo suivre traitement yi. Wax dëgg Yàlla di jaajëfal Baye Ass bu baax a baax. Loolu ab point la woon rek bu ma ne woon naa ci lancer message de sensibilisation, waaye di gërëm bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla Maman Rose Mbaye nekk foofu ci États-Unis taxaw na ci cas boobu bu baax a baax, jàpp na ci jàppin wu ama am solo. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi foofu ca diwaanu États-Unis. Maman Rose, Yàlla na sa jàmm yàgg ak képp koo xamante ni mu ngay jàpp ci liggéey bi. Baye Ass, fi mu toll nii lan nga jëpp, lan nga gis ni maanaam moom moo nekk ba tey ci Sëñ Fallou, loo xamante ni daal yan tawat daal nga gis ci moom yu bokkul ak tawatu bopp bi, ndax boo demee sax tawatu bopp bi moo causé yeneen feebar yi fi nekk. Lan nga ñu mën a wax ci feebar yi nga xamante ni moo dajaloo ci xale bi?
Waaw, mënul ñàkk yeneen feebar yu am, yeneen feebar yu war a am ci Sëñ Fallou, ndax doxam sax demewul noonu. Sëñ Fallou fi mu bu taxawee nga woo ko du ñëw. Fi mu ne nii bu ma ko wàccee du nangoo taxaw, fu muy dem day bëgg nga foog ko, tànk yi dëgëratut. Bi ci des mooy gis nga am na âge 8 ans jàpp 9 ans waxul ba léegi. Loolu tamit lu ci doy waar la loo xam ne cee am. Fallou fi mu ne nii pour nga xam ne mi ngi lay gis sax yombut, mën ngay joxoñ sa baaraam daanaka ba muy dem ci bëtam te du gëmm, pour nga xam ne da lay gis du yomb, te loolu lépp xañ na.
Kon daal maanaam Fallou gisul normal.
Waaw, bu dee mi ngi gis normal it man dana ma jaaxal quoi. Hôpital parce que damay toog jàkkaarloog moom ne ko kaay, mais geste bi muy def moom may xamal ne du ma gis, damay tàllal sama loxo ba mu ëgsi ci moom mu door cee jàpp. Ci laay bàyyee woon xel ne est-ce que Fallou gis bi demee na noonu, xaj na nag loolu bopp bi la. Kon li ñu bëgg rek mooy nit ñi jàppale ñu, gunge ñu, te Yàlla rek tax ba boppam bi li ci nekk lépp ñu mën koo dindi. Donte comme ni ma ko waxee léegi, médecin bi xamal na ma ne du nekk 2 fan, du nekk 3 fan, dana diire, parce que saa bu ñu dindee deret ci moom rek dañ koy mayaat deret, kon dindi bi dana diire.
Kon dindi bi dana durer mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yi Baye Assane yëkkati. Wax dëgg Yàlla di leen fàttali ne Baye Ass jàmbaar la, wax dëgg Yàlla ci sama côté ak côté am, li nga xamante ni jot nañ ko collecté ci li nga xamante ni jaam Yàlla yëkkati nañ ko teg ko ci suñu loxo, mu ngi tolloon ci 385 500 francs, mooy li nga xamante ni jotoon nañ koo collecté. Waaye Baye Ass def na ci ay frais. Ndax mën nga ñëw ñëwal ci frais yi nga xamante ni jot nga ko def, lan ak lan ngeen ci def, yan démarche ngeen ci def, paas yi, transport yi, ba tey jii nga xamante ni jeex na. Baye Ass, ndax mën nga ñu ci dikkal?
Waaw, mi ngi jëm ci analyse yi nga xamante ni def nañ ko fa depuis premier jour ba léegi. Chaque jour bu ñu demee dinañ def ñaari analyse, def nañ fa scanner pour bopp bi. Paas yi nga xamante ne da ko daan def muy taxi, parce que Fallou mënul dugg ci car, taxi rek la mën a dugg aller retour, taxi lay jël. Jamono bi nga xamante ne tamit mi ngi fiy ñëw te mënaguñ ko woon a téye hôpital, te it amul fu mu nekk fii ci Dakar, maam daan xëye Touba jël oto bu ndaw ànd ak moom ñëw, ba pare jëlaat oto bu ndaw ànd ak moom dellu. Loolu ay paas la yoo xamante tey boo ko doon calculer Maanaam diggante paasu taxi ak paas yi maamam doon jël rek, tey boo ko calculé day dem 150 000. Bokkut ak analyse yi ñu def, bokkut ak scanner yi ñu def, bokkut ak ordonnance yi nga xam saa bu waree vidé dañ koy jënd foofu ci hôpital bi. Maanaam bi ñu ko calculé lépp lépp day nekk 362 700.
362 700 mooy li nga xamante ni Baye Assane frais na ko ci ki nga xamante ni moom moo di xale bile. Wax dëgg Yàlla, kon foofa la fay des daanaka du doon dara, du doon dara. Tey jii Baye Ass ñëwaat fii toogaat jàkkaarloog amee internet yi, lan mooy tey jafe-jafe bi? Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe bi ñun ñëpp xam nañ ko, ndax xam nañ ni fi mu toll nii Baye Ass tey lan la lay def? Xale bi war a demaat hôpital te amoo luñ ko fajee, xale bi war a demaat ngir ñu vider bopp bi, amoo luñ ci def, bonne volonté yi jàppuñu ci. Tey lan la lay def Baye Ass en tant que koo xamante ni dañoo yëkkati malade teg ko ci loxoom?
Lu doy waar, ndax bu ñu sañoon boo ko tegee ci sunu loxo rek liñ ci namm lépp da nga ko ciy am. Te wax dëgg Yàlla lundi la war a dellu hôpital, tey la vendredi. Te lundi boobu bu dee dem xaalis la war a àndaale, ndax vidage bi xaalis la, bu yeggee day jënd ay ordonnance, dégg ngeen mën leen saa buñ koy vidé dañ koy may deret, te yooyu yëpp xaalis a koy def. Ku nekk xam na hôpital ni mu demee, kenn du fa dem ñu lay may dara, dañuy ngay ñëw génne xaalis teg ci taabal ji ñu fajal la sa malade. Te Fallou mii de wax dëgg fa Yàlla, bu ma sañoon bu ñuy dikk di defaat beneen vidéo day wér ba yi may seetlu ci moom yëpp sax dootuma ko gis. Te loolu yéen rek yéen a ma ci mën a dimbali, yéen ñi nga xamante ni yéen bonne volonté yi di seetaan An Taxawu Ñu Wéradi TV, yéen rek lan ci yaakaar, yéen dong lan ci tàllal loxo te Yàlla rek tax ñu jàppale ma ci sëñ Fallou mi, surtout nag ñi nga xamante ne dañuy wax ne ñoom sëñ Fallou rek mooy seenub sëriñ, ak ñi nga xamante ne dañ leen a tudde Sëriñ Fallou. Ñoo ngi leen di woo ci turandoo Sëriñ Fallou bi, yéen ñi muy seen sëriñ ak yéen ñi ko tudde, ngeen jàppale sëñ Fallou mii mu delluwaat ci sagoom.
Ndeysaan.
Maamam nag moom Baye Pape, wallahi asim dafa doy waar.
Ndeysaan.
Boo ko fekkee hôpital jox ko 1000 francs, bu ma ñëwee danaan ma am na ko fi ñëw may ma 1000 francs ngir Fallou, barke sëñ Tuuba.
Allahu akbar.
Ay soxna fekk nañ ko fa yëkkati 3000 jox ko ne ko jëndalal Fallou ay couche. Bi ma ñëwee daa génne 3000 ne ma Fallou lañ ma ko jox pour ma jënd, ma ne ko téye ko, ay couche lañ la ko joxe. Maamam moom gàcce ngàllaama, dërëm du ko téye. Démb jënd na ordonnance boo xamante ni nii rak ko papay Fallou moo fa ñëw jox ko 5000, mu waroon maa woo ma jënd ko, mu jël 5000 ba dem jënde ko. Léegi la ma jox facture bi.
Ndeysaan.
Kon maamam moom gàcce ngàllaama, bu ñëpp defoon ni moom, bu mbokki maamam yëpp defoon ni moom, Fallou bu soobee Yàlla wér gi dina gën a gaaw, waaye ñu ngi leen koy tàllal loxo daal.
Ñu ngi leen koy tàllal loxo. Baye Assane laal na ma sax ci biir kàddu yi mu doy waar lool, mu ne képp koo xamante ni Serigne Fallou mooy sa sëriñ, wax dëgg Yàlla nga gis Serigne Fallou mi nekk si ay jafe-jafe nga war koo dimbali, dimbali woo ko, wax dëgg Yàlla Serigne Fallou nekk gam nekk sa sëriñ, amaana am na amul fu mu toll ci yow. Tey bëgg Serigne Fallou lan la ñu jaral? Bëgg Serigne Fallou lan la ñu jaral? Kan moo ci war a njëkk a dox? Kan moo ci war a njëkk a réagir? Mooy ki nga xamante ni tey mooy yaakaar yi képp koo xamante ni taalibe Serigne Fallou nga, muy Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa. Képp kuy jege ñaaleem, képp ku ko xam, xam ko ci social, képp ku xam Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, ne xamal ko ni ko turandoo baayam mu ngi nii toog. Képp koo xamante ni bëgg Serigne Fallou fees na ci yow, boo seetaanee ba xale bi yàqu, boo seetaanee ba xale bi ñàkk ordonnance, man dama lay laaj sa bëgg Serigne Fallou fan la nekk. Ma ni Serigne Fallou mooy borom na am mu am, borom du am dootul amati. Ana taalibe Serigne Fallou yi? Génn leen dimbali Serigne Fallou, génn leen ngeen taxawu seen Serigne bile. Amaana boo demee sax seen, boo demee turandoo mu màgg baa namm seen njariñ ci moom xale bile, na ko ñëpp taxaw. Képp koo xamante ni daal jullitu Yàlla nga, képp koo xamante ni daal doomu aadama nga, képp koo xamante ni am nga benn cofeelu mbëggeel ci Serigne Fallou Mbacke, maa ngi sàkku ci yow, bu dee dërëm la bu ko xeeb, bu dee junni la bu ko xeeb, xam ne bu dee fukki dërëm sax mën naa jënd ndox Serigne Fallou naan ko. Xale bi ne dafa war a wér, te gëm naa ne ak taalibe Serigne Fallou yi, Serigne Fallou day wér. Ñu lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Tey lu jëkk lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan jàppale la ci Serigne Fallou ba fi mu yegg si nii?
Naa di sant Yàlla.
Ndeysaan.
Sant yonent bi, sant leen.
Alhamdulilah.
Di sant mbokki jullit yi leen jàppale ci sëñ Fallou mii.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen ñaanal.
Lan nga ñu mën a wax ci taxawaayu Baye Ass bi nga xamante ni moo jël Fallou def ko doom?
Baye Ass kay wax naa ko, dama ko ne yow feek maa ngi ci kaw suuf fu ma julee dinaa leen ñaanal. Baye Ass gor la, Baye Ass taalube la, Baye Ass am na yërmande. Xol bi rafet na. Li ma mën a seere ci moom mënuma ko wax sax ndax samay wolof leerut.
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla. Baye Ass banaa ko Yàlla suñu boroom rek, yàlla na ko fay ak yow mii ko jiite.
Ndeysaan, tey bi nga xamante ni gis nga Serigne Fallou ñu commencé di vider deret ji nekk ci bopp bi pour wàññi ko, ndax jot na wàññeeku?
Waaw, jot naa wàññeeku bu baax.
Lan nga ñu mën a wax ci diggante Fallou avant ñu koy yóbbu hôpital ak biñ ko yóbboo hôpital, avant ñu ko yóbbu hôpital daan na nelaw?
Daaw nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Ndax bi nga xamante ni nag jël nañ ko yóbbu ko hôpital, commencé vider bopp bi, ndax tàmbali na nelaw?
Di nelaw, day nelaw ba bët set, man sax maa koy njëkk a jóg.
Ndeysaan.
Man mosuma nelaw sax, man mii mosuma nelaw. Gis nga ni ma mel sax, mosuma nelaw.
Allahu akbar.
Waaye léegi day nelaw, sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Sant leen.
Alhamdulilah, loolu ak sant Yàlla la jëm ci Serigne Fallou. Ak sant Yàlla la jëm ci Baye Ass, di santaat Baye Ass bu baax.
Waaw.
Ndax ñun ki nga xamante ne moo ñu satisfaire rek mooy ki ñu jël liggéeyu Yàlla teg ko ci loxo mu gën ñu ci am pas-pas. Mention spéciale à Baye Ass, waaye mention spéciale à tous les bonnes volontés qui nous a soutenu sur le cas de Fallou. Yàlla mi am fay, bàyyi nañ leen ak moom, Yàlla leen Yàlla fay. Ku defoon na defaat, ku bëggoon na def na def, ku yéene woon a def na jéem a def, te jëm Yàlla rek tax, ndax ëllëg yomal xiyaam gën a jëm. Wax dëgg Yàlla, lu fay dégg ni baax na fa, war nga ko mën a yóbbaale. Damay wax ni dëkk boo xamul loo fay fekk, lépp loo dégg ni baax na war na faa yóbbaale. Mu mel ni sunu yaay da ngay jëf Fallou ba tey da nga koy couche.
Waaw, dama koy couche.
Jafe-jafe yi ci wàllu couche bi fan la toll?
Jafe-jafe yi dem kii na, waaye paquet yi kay damay jënd paquet rek, bu jeex ma jëndaat.
Moom paquetu couche bi ñaata fan lay def ak moom?
Te du mot 10 fan sax de.
Dégg nañ ko, Baye Ibrahima Niang nee na paquetu couche yi du def 10 fan. Tey lañ koy teggil lépp luy jëm ci wàllu couche. Gis ni ki tey di jaajëfal donateur yi nga xamante ni ñoo yëkkati ay couche jébbal ñu ko ngir ñu jox ko jaami Yàlla yi. Dama leen di xamal ni Pape Niang lépp lu ko waay jox te Yàlla tax, daf la koy defaatal fi ko tax a jóg te Yàlla rek tax. Di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mooy grand Modou Diallo, nekk foofu ca diwaanu France, di def social ay jamono ci ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam rafet lool, ba léegi taxawaay bi rafet. Ñu koy sant bu baax te di ko ñaanal jàmm moom grand Modou Diallo. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal grand Ngari Sow, di jaajëfal waa am taxaw ñu wéré di Cincinnati Ohio, di jaajëfal waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, waaye di jaajëfal ak a jaaraamal sama mag, sama xarit soxna Ndeye Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, waaye di jaajëfal la deuxième dame moom ak génn fii. Gis ngeen tey li ma sol, ku ma gis xam ne tey Pape Niang tey na mu daan génnee ci vidéo yi ak tey wuute na. Moom bébé d'amour tundal ba say may di baawaan njéeme Cissé jaar foofu, Yàlla na ko Yàlla fay. Di jaajëfal ki nga xamante ni mooy aw buuru këram di soxna Maymuna Badji, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di la princesse d'amour di Fatigna Balde, di jaajëfal suñu waa kër yëpp, di jaajëfal Baye Sowru. Xol sedd bépp kontaan, Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm ak tawféex, sutura ak teraanga, saadatu daare ni képp kuy jaamu Yàlla daal. Serigne Fallou ngoog, ngeen seetaan ne ba Serigne Fallou loru ëllëg yomal xiyaam di ngeen ko lay ak turandoom bu sell ba. Jërëjëf.